Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay si mbuleexum wax la li xew ci réew mi. Askanu sunu gaal, yëgle kaay gu ne tëtëtët adjoint au commandant de la brigade bi lee routière boobu Koumpentoum, li ko dala metti te yéeme te doy waar. Yëgle kaay bi di L'Observateur ni ma lii kay kenn xamul lu muy nuru, ab minicar dee ko fel. Xanaa looy xelu di xelu di xelu, boo séenee montage mën a ralentir mbaa nga wàññi mbaa nga taxaw. Fii de la bët yem cay Sénégal gi, saa soo xëyee dégg lu nu njombe. Libération yëgle kaay ni ma kaay ma waxate la njombe. Ma ni fa nga xamante ni moo di ca Yëmbal, ca foos ba laa la wax, lanu fekk ñaari liir yu tooy xepp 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 xepp. Dee si ko yëgle kaay ni ma mbir mu nu mel de ñoo ngi ko nemmeeku ca ASEC na Yëmbal Noor. Ma ni néew xale bi lee daanaka dafa coincé laa la wax ci foos bi. Da ngay seet lii rek fi toll ni tembe ne xel ñaaw na. Kanu yaakaar a gum ni mooma moo di ki nga xamante ni moo di ndaw si luwee ci immeuble ci réew askanu sunu gaal gi. Kañ lay avancé? Saa su nekk ñuy nemmeeku loo xamante ni da koy delloo ginnaaw. Ginnaaw public privé yaa ngi ci réew mi. Yëgle kaay gi ni ma waaw, kaay ma wax la, école privée yi nag am na ci yu bare bari yoo xamante ni amuñu autorisation de. Le Quotidien yëgle kaay dëggal ni ma waaw, 100 boo jël 9 amuñu autorisation, 100 boo jël itam 7 kenn déclaré wul leen. Ñu màkk ay jàngalekat ci réew askan sunu gaal gi moo fu nu jëm ak lii. Ci wàllum njàng ak njàngale ca Touba, Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir joxe na ndigal, nee nañuy jàngale mbindum Serigne Touba mi, jàngale Serigne Touba laa wax ci programme scolaire yi ca Touba. Source ay yëgle kaay ni mën nañ dem seeti ña nga xamante ne ñooy yëngatu ci wàllum mbayum soble mi lee, ñi yëngatu ci wàllum soble. Waaw, filière bi ci jëmi boppam, Omar Sakho ci jëmi boppam bu doon ni ab góom la, jëlaat na paaka ba teg ca. Coow lu bari la xew seen biir, lépp la wax. Yenn commerçant yi ci biir ak yenn intérêt yi ci biir, lobby gi ci biir, lépp la wax, bàyyiwul dara. Coowul gas bi ni mbell day yëgle kaay gi ne ca Derkel dund ci bàyyi dara. Grand plan yëgle kaay ni ma procureur bi ci jëmi boppam jël na dossier bi en main, enquête bi moo koy continuer. Gaz bi ba mu ne mbell ak léegi daanaka chaque instant rek bu nu xëyee no yëg ne am na ko ci faatu. Waay waay, grand plan yëgle kaay ni ma bilan baa nga yokk. Faatu Babacar Diouf gi moo ko yóbbu ci 8 nit yu faatu ci lii. Libération yëgle kaay ni ma mbir mi kay jar naa saytu. Le 28 bii de, depuis bi nga xamante ni 8 nit yi faatu nañ ci léegi, amaat nañu ñetti cas yoo xamante ne ay fuite gaz la. Les Échos yëgle kaay ne mën nañu wax ci wàllum foo yi nga xam ne daanaka 3 milliards de francs la. Monsieur El Hadji Mamadou Ndiaye ci jëmi boppam ni ki suba ak jàmm lees ko fas yéene déglu. Moom nag day daas na ab demande bu liberté provisoire am. Bu audition bi jeexee daal di ko lancé ngir rek am liberté provisoire. Ñu daw seeti li ko yëgle kaay ne ma ka nga xamante ni moo jiite woon Grand Train du Sénégal, kooko DG Samba Ndiaye lay wuyoo. Moom ci jëmi boppam day limogé nanu ko, dàqees nanu ko ginnaaw ba mu sampe ndëndëm ni day bokk ci élection présidentielle yi nu jëm. Le Regard yëgle kaay bët bi ni ma waaw, njiitum réew président Macky Sall ci jëmi boppam dàq na DG Samba Ndiaye, DG de la grande société des Grands Trains du Sénégal. Alerte Quotidien yëgle kaay ni ma kaay ñu wax nag ci wàllum parrainage yi ba tey de ci élection yi présidentielle yi lee. RV dëgg moo wóor, ñoom ci seen jëm bopp de seen objectif nee nañ 50 000 parrainage la. Li Quotidien yëgle kaay ni ma waaw, moom Pape Modou Fall day nee dina yëkkati lu tolloog 50 000 parrainage jébbal ko Amadou Ba ci élection yi présidentielle yi nu jëm. Tribune yëgle kaay dikk ak ñun ci gouvernement gi lee, mu ne ma waaw, ginnaaw bu ñu amee gouvernement de fast track, du ko ne xam na ko wala nga fàttaliku ko, am nañ gouvernement de combat. Xanaa gouvernement gi ñuy waaj a tabb niki tey ji mbaa suba ak jàmm mbaa ci fan yi nu jëm gouvernement de campagne la. Tribune laaj de ana lan lan mën a xaar ci ñoom, ndax équipe bii di ñëw dinañ mën a changer dara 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 toujours rek ci li nga xamante ne moom la góorgóorlu yi di dund di ay jafe-jafe. Moo ndax ñoom bu ñu ñëwee ba toog ba installé wu dañuy wàññi dund gu seer gi réew askan sunu gaal gi le, ndax dañuy wàññi facture ndox yi, facture courant yi bu ñu yëgsee ba toog, ndax dañuy wàññi li nga xamante ne moo di ñàkkum xëy mi ci réew askan sunu gaal bu ñu yëgsee ba toog, ndax justice dina juste bu boobaa. Yooyu yëpp ay question la yu yëgle kaay bi di Tribune di laajte. Abdourahmane Diouf mi nga xamante ni daa bëgg a toog ci réew askanu sunu gaal gi day def na ab interview. L'Observateur yëgle kaay ni ma leader bu awale bi ci jëmmi boppam bàyyiwul dara, wax na ci lépp lu jëm ci wàllum interruption de sa caravane bi, wax na ci wàllum parrainage yi, wax na ci wàllum Sonko ak wàllum remaniement bi lee. Baara Jaxate ci Thiès kaay ca benn dëkk ñaari gaar ni remaniement ak parrainage ak lépp ci am. Njiitum réew président Macky Sall lépp lu mu bëgg ñoo ngi ci. Cité Lamine ni ko noppi nañ ngir ànd ak yow de, moom mu ni dina def le tout pour jox parrainage yu bare bari njiitum réew président Macky Sall. Ci élection yi, Libération yi kaay ni ma contestation radiation Ousmane Sonko bi lee ci élection yi présidentielle yi ñu jëm, tribunal Ziguinchor bi ci jëmi boppam fa seen da cee àddu nit ki alxames ak jàmm gi nu jëm lépp dina leer. Direct News yëgle kaay ni ma alxames ak jàmm kay ñëpp dinañ xam ana fan la wànnent du mujjee ki gëtëm. Bés bi la jour yëgle kaay jël ay gëtëm teg ko ci li nga.
Nga xamante ne moo di octobre rose bi lee ma nga cay àddoo ko wax de. Cancer du sein bi ci jëmi boppam ni muy sonale ak faat jigéen ñi, xam nan la ko tuddee assassin. Da ngay seet lii rek, lu tolloog 1817 nouveaux cas de cancer la ñuy am du sein ci at mu jot laa la wax. 951 yëpp dañuy faatu. Lii metti na lool ba jéggi dayoo. Nanu daw gaaw ci wéq jiital gi sport ca football ba, wax ci ki nga xamante ni moo di Saliou Ciss, moom mi nga xamante ne amul club depuis le 1er juillet 2022. Ëpp lo moo ndax lii du yàq li nga xamante ni moo di carrière Saliou Ciss mi lée fi toll ni tembe de ab carrière am xam nga ci lu mu ne point mort laa la wax. Poussé wul, paasul, avancé wul, yoota seetetetet bu wattuwul de carrière ba mën na faa jaare jeex tàkk laa wax. Record yëgle kaay ni ma gaynde yi ñoom ci seen jëmi bopp amal nañ seen entraînement, tàggat yaram bu njëkk laa la wax, ci match bi nga xamante ni moo war a dox ci suñu diggante Cameroun, di match amical. Nicolas Jackson la ñu forfait de, Abdallah Sima ñëw renfort. Réew mi quotidien sport ma nga naama Mory Diaw ci jëmi boppam ma nga naan fi mu toll nii tembe maa ngi ci jàmm ak salaam, moom mi nga xamante ni moom la pétard bi tàkkoon ci kawam. Sénégal Cameroun, combat njar ndem la. Sunu lamb yëgle kaay ni ma lool de ñun ñoo ko moom, waa lamb jàggi ruur gi. Ma ne ko loo fa wax? Mu ne ma guy gi ak Ada Fass, ndax xam nga ni combat ba taxaw na, combat de rêve dëgg la laa la wax. Guy gaa nga naan maa ngi ciy xaar meilleure offre. Zalba nga naan Ada Fass de bu dee day jël guy gi na entraîneur ji te ndax guy gi nag mbër mu mag la de te day simpi say laatir bu baaxee rek ba sama clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, fu ngeen mën a nekk di ñu teewlu ci biir réew, bitim réew ak fu mën ni doon rek, bëgg nañ leen, jox leen seen wàcc, waaye xamal li leen nag doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy teewlu la saa su nekk rek di nu safoo ak titro. Ah, Cheikh Aliou Sène sama xarit, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax, ak mën a jënd ci café gi wee te démb rek jëndati na ci café gi. Ah, ñi jëndaat ci café gi ñëpp maa ngi leen di jaajëfal, ñi ci jëndoon itam maa ngi leen di jaajëfal, ñi ci jënd lu bari te jeexalagun itam maa ngi leen di jaajëfal. 78 la 453 48 86, nga guux sa kaasu café simba leexu simba leexu. Ah waaw, naan ba yëg ni naan ba kataju. Waaw, naan ba yëg ni naan nga. Waaw, ah cum bon, waaw, bàyyi ma. Ma ni maa ngi nuyu ñëpp laa wax, ma ni jox ñëpp seen wàcc, waaye te nu bàyyi doom yi ñuy jur di ko sànni ci foos yi, nanu ko baax. Eh, lu muy jariñ, lu muy jariñ? Yow boo xamee ni boo juree sànni kay jur jur ngay jur, ah da ngay régler, waaye di jur di sànni rek. Waaye ñun réew mi nii lañ koy bàyyeeti. Ah, chaque instant rek ñu gis fi loo xamante ni lu ñuy weng la lees mën a waxtaane. Ah, nooy amee sa doom ak doom ni mu neexee, ah nga mën a jël sànni. Waay waay waay, lii nag kenn xamul lan la nag. Bàjjan xujja lii nag moom. Ah waay, yow sëñ Abdou Salam Sarr nee naa nañ ci def tegtal ak jàmmoo, ndax mbir mi ci jëmi boppam moom miti. Ah, Mamadou Diouf maa ngi koy nuyu, di bëggee Habib Faye sama xarit, Baye Modou Yàdd gi nii, Papa Diop ñu commandé maa nga ca de Déthié Lo, Serigne Abdou Salam Sarr Ardo maa ngi koy bëggee, di bëggee bu baax a baax madame Touré Maguette Cissé, Lat Diop maa ngi koy bëggee bu baax a baax, Poulo sama xarit la maa ngi koy bëggee, Cheikh Omar Diop maa ngi koy bëggee, Kéba jaa ngi nii, ah Mohamed a ngi nii, Lamine Ndiaye ngi nii sama xarit la, Abdou Kane mu ngi nii, Aïssatou Dramé sama yaay, Astou Dramé moom sama yaay la. Ana Koddu na mën naa leen ji bi baax, bëggee bu baax a baax a baax a baax a baax Mohamed Mbow. Waa ay samay xarit ngeen, faw ma leen di bëggee. Ah, Modou lay nee na ma bravo Fall, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, ma bëggee Guèye, di ko bëggee Omar Diallo, di bëggee bu baax a baax a baax a baax sama xarit yépp. Waaw, maa ngi bëggee Congaan, ah Congaan borom mboora sama xarit la, maa ngi koy bëggee bu baax a baax Dame Kunta, di bëggee Fallou Guèye, di bëggee bu baax a baax Absa Guèye, di bëggee bu baax a baax Ibrahima. Waaw, Ibrahima bi tey sama xarit la, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax a baax. Amin amin, waaye ci ñaan yi di bëggee Ndumbe Tine, di bëggee bu baax a baax a baax Mia Diouf sama xarit la. Ah tey de moom xaw na noo yem maag yow de. Daam Kunta, Maodo Kan, di bëggee bu baax a baax a baax képp koo xamante yaa ngi ñu teelu. Soodo Mbooja ngi nii, Xaadim Jaañ a ngi nii, ah Mia Diouf a ngi nii, Mamadou Diallo, Mor Seck, ah Ngañ Jaxumpa ñëw na. Mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, Kéba Ja ñoom ak ñëpp rek, fu waay ne di ma teewlu ak fu man di doon, bëgg naa la, moo xam ca Gosaas, ca Pirum Ndëri, ca Kaolack Ndangaan, ca Matam, ci Kicoor, Saint-Louis ga gële nag. Waaw, Kaolack Ndangaan wax naa ko, wax lu mbel kéll, wax lu mbel mbay, ah wax Mbar ak Ngenne, Kolobaan, waajur pataat li yaa, ah wax sew xay, wax fépp rek. Mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Yàlla ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf.